Le défi que nous nous lançons et que nous lançons à tout le peuple sénégalais, c'est de la transformer en une opportunité pour que Sénégal defaru ba faw. Loolu mooy suñu mission, loolu mooy seen mission yéen it. Mbokk yi, lii moo war a nekk priorité Sénégal. Man su ma tukkee, même su ma tukkiwul sax, je passe beaucoup de temps à faire des recherches sur les modèles de développement des autres pays. Je passe beaucoup de temps à étudier et à réfléchir. La dimension culturelle du développement. Développement, c'est d'abord dans la tête. Mais nañu xool ñun le niveau du débat public au Sénégal. Nga comparé ko ak débat public Italie wala bu Émirats arabes wala bu Chine, da ngay ruus sax. Ñun désormais, te message boobu laa leen bëgg a lancer, désormais lii moo war a nekk suñu débat public. Suñu débat public warul nekk diw bon na, diw baax na, diw saaga na diw, diw def na lii. Il faut que ñu recentrer suñu bëggee développer, parce que sinon eggaguñu ci mentalité du développement. Ñu ngi ci détail, waxu privé, waxu ñun waratoo ñoo nangu loolu. Est-ce que d'accord nañ ni loolu dañ ko war a féetale boor? Nous passons beaucoup trop de temps dans les faits divers. Nañu wax ci économie, nañu wax ci agriculture, nañu wax ci santé, nañu wax ci koom-koom, nañu wax ci investissement, nañu wax ci civisme ak citoyenneté. Li tax yeneen réew yi boo ci demee gis mbir yi ne cocc, nit ñi respecter l'ordre public, respecter le bien public, respecter. Pourtant ñun looloo ñu taxoon a xeex. Est-ce que dañuy nangu ñu continuer, surtout avec l'avènement des réseaux sociaux, ñu continuer dañu noot ci débat public boo xam ne chaque jour yaa ngi xool nooy yàqee sa moroom, soxorante, wax lu bon ak lu ñaaw. Tant que ñu ngi ci loolu, dina jafe ñu développé wu. L'aspect culturel du développement. Deux choses: soit on l'impose, réew yi nga xam ne autorité moo fa nekk, pour ne pas dire autocratie, on l'impose, ñëpp jaar yoon, wala ñu diisoo si ba xam ni lii ñu nekk baaxul, nañu changer orientation, wala ñu boole ñaari. Man nag ñaari laa gëm, ndax réewu Sénégal démocratie la, kenn du fa imposer dictature, waaye démocratie bu am ay loi la, nañu appliquer loi yi de manière stricte. Bu la dal ci Ousmane na dal ci Ousmane, bu dalee dal ci Massamba na dal ci Massamba. Buñ ko defee rek réew mi dox. Mënuñu nekk ci réew moo xam ne ku xëy naan kafeem, taal live am, dugg ci nit wax lu la neex ci loo xam ne amalu la njëriñ, amalu ko njëriñ, waaye amalu njëriñ réew mi. Est-ce que loolu war nañ ko continuer? Kon nañu recentrer nos priorités. Ñun, on n'est pas sous-développé, on est sous sous sous-développé. Amul fenn fu ñuy wooyee nation yi nga xam ne ñi ngi compter ñu boole ci Afrique. Jotul ñu jël conscience ci loolu, sa jublu ci liggéey. Kon loolu benn la. Ñaareel bi mooy il faut ñu renouveler le contrat social bi nga xam ne moo am suñu diggante. Ndax tey dañoo yor nguur nag. Contrat social boo yoree nguur bokkul ak contrat social boo nekkee ci opposition. Waaye lenn ci ñun dañu continuer ci contrat social ba ngay nekk opposition. Lan moo ci changé? Du principe yi, du valeur yi. Waaye tey dañ ñoo dénk, te ñi ñu dénk nag la ca ëpp ay sympathisants lañu, duñu militant de. Te nañu fexe ñun ñi Yàlla dénk nguur gi ba bu ñu sénégalais jéppi. Nañu fexe ba bu ñu sénégalais jéppi. Bu ñu defee ñi fi newoon lañ daan def, sénégalais jéppi ñu. Nañu moyetu coowu fal, nañ ma jox poste, tax joxuñu diw, jigéen ñi naa, région bi nangam, jeunes yi nii. Sénégalais yi faluñu ñu pour loolu. Nañu bàyyi coowal poste. Ñëpp mënuñu nekk à un poste de responsabilité ci état. Boo dajalee li ñuy distribuer yëpp ci responsabilité, ministre, directeur général, directeur d'agence, yëpp boo leen boolee, c'est moins de 500 postes. Est-ce que ñun matuñu ay milliers milliers? Est-ce que ñëpp mën nañ leen jox poste? Te joxuñu poste nag ci parparloo, Ku ñu jox rek dañoo am yaakaar. Njuumte nag mun na am de temps en temps ndax matuñu, mais ku ñu jox rek dañoo càmbar ba jàpp ni kii ci ay lijaasam, ci jaar-jaaram, ci compétence am war na mun a gérer lii. Sénégalais yi, xam ngeen lu ñuy xaar ci ñun? Xamuñu sax kan nga fal ak kan nga falul. Dans 3 ans lan nga réaliser ci réew mi? Loolu la Sénégalais yi di xaar ci ñun. Kon nañu moytu wax yooyu, nañu moytu it coowu ku aye wal sa moome. Naam, ku xeex ba ñu dénk la réew, da ngay ànd ak ñi nga bokkaloon xeex mi liggéey. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm. Moo xam dañ ko tuddee parti état wala ñu tuddee ko nu leen neex, état boo dem parti état fa nekk. Tey Amérique parti état fa nekk, ndax ki ñu fal bu ñëwee day changer li fa newoon yépp, andi ñi muy liggéeyal. Moo tax ñu naan administration Bush, administration Trump, administration diw. Waa naka lañ lay joxee réew, ñu ne la déedéet, ministère de la justice waroo ko dénk koo àndaloon, demal seet koo xam ne yoonam newu ci nga teg ko foofu. Ministère sangam waroo fa teg koo àndaloon, demal seet koo xam ne yoonam newu ci woon, amaana sax dala doon xeex, nga jox ko ministère boobu. Loolu mooy ban réew? Loolu fan la am ci àdduna? Waaye li am solo mooy koo fa munti tegit du dox ci coobare boppam, day dox ci kaw chartu réew mi. Loolu moo ci am solo. Man nag ñi ma bokkal ñu gëm projet, ñoom laa mun a àndal ñu liggéey projet bi. Bu baaxee ñu ne ma wasalaam, bu bonee ñu engage, ñu jël suñu responsabilité ñun ñëpp. Man loolu laa gëm. Kon le nouveau contrat social mooy nañu wàññi wax ji, gën a organiser waat. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ni dañ leen sàggane. Déedéet, fii nit yàgg na fee nekk opposition, ñu tëj ay nitam, dóor ay nitam, gaañ ay nitam, waaye kenn musu fee egg ci pouvoir ne maa ngi voté Assemblée nationale lu ma indemniser képp koo xam ne dóor nañ la wala gaañ nañ la. Loolu musul am Sénégal. Parti bi parti solidarité la musa doon. Kenn musul seetaan sa morom, dañoo mus a jàppalante même bi ñuy nekk opposition. Naam, amaana mbir mi matul, amaana ay njuumte am na ci, amaana ay omission am na ci. Nañ ko waxtaanee ci calme te xam ni nag li ma wax léegi, sénégalais bu ñu demee ba jàpp ni ñun dañoo falu pour di séddoo ak di régler suñuy problème, fàtte problème sénégalais yi, 2029 dootuñu fi toog. Jarul sax ñuy wax ay 50 ans. Ñun ñoo wax jub, jubal, jubbanti. Loolu nag dañ koy dooree ci ñun suñ bopp. Kon mbokk yi, le défi à notre portée. Incha Allah, man maa leen ko wax fii ci suñu passage ci kaw gouvernement Sénégal, ci kaw kóolute gi nga xam ne sénégalais yi am nañ ko ci ñun keroog bi ñu falee président Bassirou Diomaye Faye le 24 mars. Malgré difficulté yi nga xam ne hérité nañ ko, te muy loo xam ne lu ay nit def ci seen teefu bakkan la, maa ngi leen di jox garantie ni Sénégal day defaru. Maa ngi leen di jox garantie ni, maa ngi leen di jox garantie ni dinañu redresser, dinañu impulser, dinañu accélérer ba nga xam ne kenn ku nekk ci ñun dina rëccu li tax Pastef yéex a yegsi ci nguur gi. Mais loolu li koy andi, loolu li koy yombal mooy ñun ñëpp ñu gën a takk suñu ndigg. Dafa am ñoo xam ne jox nañ leen, joxaat leen, joxaat leen, gis nañu résultat bi. Tey seen stratégie yépp mooy naka la ñuy def ba tirer le débat vers le bas. Est-ce que mus ngeen gis am réew ñu ne président de la République tabb na gouvernement ci kaw proposition premier ministre am, Opposition ne day marche, marche pour gouvernement. Loolu ban réew la musa am? Maa ngi koy doog a dégg ci àdduna. Donc seen stratégie yépp mooy nañu dellu si fu ñu newoon. Ñun suñu leen di wax débat sur la fiscalité, sur les finances publiques, sur l'agriculture, sur la santé, sur l'énergie, ñoom nee nañu débat bi na doon Ousmane Sonko matin, midi, soir. Ñoo ko lànk. Ñun réew mi ñu ñor. Sonko du lenn ci réew mi, benn élément bu ndaw la, waaye ñun réew mi moo ñu ñor. Kon nañu des focus ci li nga xam ne mooy defar réew mi. May daaneel nag ci dalal xelu kenn ku nekk ci yéen. May daaneel Jërëjëf. Li ma dese bariwul, ngeen may ma rek ma daaneel. Ngeen may ma rek ma daaneel. Ci dalal xelu ñépp, dalal xelu réew mi. Ñi nga xam ne seen stratégie politique yépp, seen mbébét yépp, ñi ngi ko lal ci président Bassirou Diomaye Sonko ak premier ministre Ousmane Bassirou Faye, waaye benn la. Seede Yàlla, ñi nga xam ne seen stratégie yëpp ak seen mbébét yëpp, xam naa ne bis bu ne saa ñu jullee moom la ñuy njëkk siñ seeni ñaan, mooy diggante président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ñu am problème ba tas wala tasaaroo. Man dama leen a yërëm. Ñooñu dañoo xamul lan mooy Pastef, dañoo xamul lan mooy Pastef. Nun de mën nañu waxante dëgg gu ne, te loolu nag mooy suñu doole. Noonu la ñu doxalee woon ba ñuy yor parti, ma jiite ko, ñoom ñu topp ci. Noonu la ñuy doxalee bu ñu yoree état. Kenn ku ne jox nañ la sa cër ba mu mat sëkk. Sénégal benn président de la République la am, mi ngi tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de tous les Sénégalais. Jox nañ ko këdd bu mat sëkk, respecté institution bi mu doon, ànd ak moom nag ci kóllëre ak njub. Bu ñu amee luñ koy wax nag, ndax bokk na ci li gën a sonnal ku ñu jiital mooy doo gisati kenn ku la ne ah d'accord ma. Loolu musiba la. Ñun duñu doxalee noonu. Bu ñuy jiite duñu doxalee noonu, bu ñu jiitee duñu doxalee noonu. Waaye loolu mënul andi problème suñu diggante.
Yéen a ngi fàttaliku ba ñuy doog a génn fa ñu téye woon, première conférence de presse ñu wax, leeral nañ ñu loolu ni suñu ànd dafa musal lalu ci ku d'accordul ne d'accorduma. Da nga ko wax fi nga ko war a waxee, bu sottiwul nga dem ba dem, waaye ku d'accordul da nga naan d'accorduma. Loolu mooy suñu ànd. Waaye loolu du mus a tekki ni dinañu dox ba kenn ku nekk jël sa mer gàddu dem sa yoon. Projet bii ñoo ko moom, ñoo koy doxal, Yàlla dina si jàpp, kenn ku nekk seen def ci wàllam, ñu am ci résultat bu ñu bëgg. Asalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Tooñ nanu la, tooñ nanu ñoo, tooñ nanu say ñoñ.